Daleen ak jàmm, mbokk internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeel na leen ci teewlu bi. Capitaine Touré daal di nay àddu gannaaw ba Conseil constitutionnel génnee dogal ba. Moom mu capitaine Touré nag, li nga xam ne mu ngi koy wax ci élection présidentielle 2024 yi di ñëw mooy que ne nag nañu fexe ba daal di sécuriser élection yi. Moom daal, ci ak tënk li nga xam ne daal dina koy wax ci conférence de presse bi ñu doon amal ñoom waa Lakos, moom capitaine Touré ba nga xam ne daal que ne nañ farlu daal ci sécuriser vote yi, maanaam daal élection yi nañ sécuriser vote yi. Anal moo waral nag moom capitaine Touré wax lu ni mel. Moom daal sécurité bi daal ci la gën a focus ngir ñu daal di koy def, élection yi mën a jaar yoon. Ki nga xam ne nag moo di Juan Branco, avocat président Ousmane Sonko bile, moom mi nag daal na yëkkati ay kàddu si kale bi nga xam ne kale nañ ko moom mi di président Ousmane Sonko, daal di jàllale Bassirou Diomaye Faye. Moom Juan Branco muy wax ne jotoon na ay information, ay xibaar yuñ koy waxoon, wax ko ne ko nag kii di Bassirou Diomaye Faye dinañ ko bàyyi mu jàll, waaye nag kii di président Ousmane Sonko dañu koy téye, du dem. Su boobaa nag dinañu fexe ba élection yi dina am ci jàmm, Bassirou Diomaye Faye du gagné dara, waaye nag dinañ wax ne comme élection yi am na, candidat yépp bokk nañ, ndax bu jaarul woon yoon duñu bàyyi Bassirou Diomaye Faye sax di jàll, donte kale nan kii di président Ousmane Sonko, waaye Bassirou Diomaye Faye dem na. Mu nekk nag ab stratégie boo xam ne teg nañ ko. Kàddu yi ni mel kii di Juan Branco daal dina koy fësal.